Fay bu baax a baax. Waaye ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale papa ak yaayam, di ko jaale képp nga xamante ni yàgg na la bégal, waaw.
Ci génn àdduna, naka nga ko yëgee ak lan yëg-yëg nga am?
Waaw, tiitoon rek ak jaaxle, parce que nekk na lu ñu xaarul woon, parce que biñ de yàgg, biñ bëgg ji déggante déjà yàggul ma ci ay fan yu néew lañ déggante rek. Démb biñ ma ko annoncé, fekk nekk na affaire bu ma bett trop. Au début ay ree la ma def sax, parce que gëwuma ko woon quoi. Mais après biñ demee ba ci biir laa xam ne vraiment moo dem na quoi.
Ci ko seedeel ci moom?
Démb maa ngi koy wax gars yi biñ taxawee foofu, ñu taxaw ma leen nit ku gëm boppam dem na, parce que dama xam moom dañuy déggante téléphone lu bëri lu bëri lu bëri, parce que seen kër dafa am multi service. Genre su ma amee de sama téléphone benn lu ma war a changer, dama koy woo ne ko defal ma lii ak lii ak lii, envoyé ko xaalis mu defal ma loolu. Moo tax ñu doon déggante ci lu bëri, dama doon dem këram lu bëri. Nit ku rafet jikko, nit ku baax, nit ku rafet xol moo dem. Day toog nii par hasard woo la téléphone, booy jaar ak kër ga ñu play, nga jaar këram néegam. Dama doon fréquenté néegam ba 4 heures du matin ma dem ñibbi. Nit ku baax, nit ku baax a dem, nit ku baax.
Yan kàddu ngeen mujj échangé yéen ñaar?
Moom dama ko doon ñaan 2000, loolu lañ mujjee échange te may ma 2000, moom maa ngi lay dugal Orange Money 2000 léegi, Yàlla xam na ko. Loolu lañ mujjee jot man moom.
Tey jii ban taxawaay la ngeen yóbbu ngeen ko ci
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, di ko ñaanal aussi, di ko ñaanal mu egg leen ndawam aljana firdawsi. Loolu rek lañ koy ñaanal. Yaa jërëjëf.
Amin amin, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo nekkoon koo xamante ne baax na, yaru na, am yitte, waxtu julli du ko raw. Mu nekk aussi un visionnaire, nekk aussi ki nga xamante ne tey ji seen waa kër yaakaaroon ci moom. Mu nekk ki nga xamante ne nii musul ñëw liggéey si wala musul ñëw taxaw sur le terrain pour job si loo xamante ne xalaatul njabootam. Ku amoon ay rêve, ku amoon ambition, ku gëmoon lu muy def, dem na. Waaye nag sant Yàlla, Yàlla bu bëggee ñëppay ñàkk. Waaye nag dafa fekk ne li moo gën. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nga xam ne feebar na hospitalisé ko, yëg nga nouvelle bi?
Ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee. Man dama xëy rek ñu ooma. Donc wax dëgg Yàlla mu doon lu tiis vraiment. Ñu koy jàllee famille yoom, di ko jàlle képp kuy soppeem wala am di jàmmam, rawatina njabootam ak yaayam ak papam. Ñu leen jaale bu baax a baax ak équipe Marodi bi yëpp. Ñu ngi jaale famille moom waaw.
Bu ñu xool seen publication, gis nañ yéen ñaar nga koy tooñ ci benn vidéo di ko jëlaale relation bi.
Moomu ñëpp gis nañ mu meloon ak ñëpp, jàmm la am ak ñëpp, jàmm la yéene ñëpp. Foo ko fekk, ku mu toogal, képp ku muy waxtaanal, avenir am lay xalaat. Wala saa yoo ko fekkee bu ñëwee toog tooñante sax pot, waxu match lay wax, ndax loolu la bëggoon, gëm diineem. Tey li ko ñëpp seedeel, bu dee jëf jëf jooju moo ko nar a topp, wallahi lazim àjjana la jëm.
Bi muy joué film bi, yàggul di leen wax dafa feebar wala muy doxaale ak moom ci seen tournage?
Wax dëgg Yàlla, xam nga nit koo seexal jàmm wala ngay xëy ndox moom di nekk ak moom, donc mënoo xam ci moom lu bari. Donc tey même bu feebaroon tax man yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye franchement nekkoon na ki nga xamante ne amoon na ambition, amoon na gëm-gëmu réussite pour njabootam, amoon na xalaatu ëllëg def lépp lu doom rêvé pour defal waajuram.
Ngeen Série xam ne Sénégalais dañ koy bëgg, mais nga dem tey denc sa xarit, lan ngay yëg jamono ji?
Naxar, tiis, wéet. Waaw, Yàlla moo ko bëggee, kenn mënu ci dara. Tey li ko yóbbu bàyyiwu ma fi, bàyyiwu leen fi yéen ñi toog ñëpp. Waaw, ndax àdduna boo si nekkee def lu rafet, def lu baax rek a gën.
Bi nga ñëwee sànq, yaayam jàpp la, jàpp sa loxo di jooy, moment boobu gis nañ ne sa xol tooy na.
Waaw, métti na ndax nga koo jur, yar ko ci farata sunna Muhammad, mu dem ba màgg, nga am yaakaar, am gis-gis ci moom, ba xëy mu dem, métti na lool. Képp kuy parent nga am doom mu xëy bés dem bàyyi la, waaw, métti na ci xol lool. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Booy fàttaliku yan moment ngeen mos a dund, moment yi nga xam ne tey mu resté souvenir seen diggante?
Moom on a plein de souvenirs. Man su ma ne la souvenir bi la sax daa fekk sama xel ñëwaat, mais amul luñ defandoowul. Waaw, ñaan Yàlla rek, Yàlla yaram ko, xare aljana, jego koy bàkkaaram ci barke Seydina Muhammad. Merci beaucoup.
Ak fansam yëpp di leen jaale bu baax a baax. Waaw, moom nag sama doomu ndey la, sama frère la, nit ku baax, macha Allah, wàccee boppam, amul benn problème. Momo mooy le seul acteur bi ma xam boo xamante ne bokk na ci série Virginie boo xamante ne fësul woon ci réseau yi quoi, maanaam dafa nëbbatu woon de trop. Waaw, amul benn problème, ñëpp la sekkal jàmm. Momo doo dox ba dégg Momo def na lu bon wala def na lu ñaaw. Chaque jour bu toogee mi ngi jël téléphone am di ñu nemmeeku tout le temps, ñuy déggante nag moom. La dernière fois ma koy dégg, mi ngi may woo ne ma day dem Bignona. Bi mu demee Bignona, bi muy ñibbisi, mu woo ma ne ma booy ñibbisi naa. Ma ne ko man demee dem Bignona man tamit. Waaw, parce que magam mu jigéen mi naa sama xarit la, mu ne ko moom ñoo fowandoo bi may nekk Bignona. Waaw. Waaw, bi ma ko yégee nag, pour man xam nga rek Sénégal dafa bëri caaxaan. Bi ma ko yégee, sama benn xarit moom ma ko woon. Léegi man dama jàppoon ne ay foo la, xam nga. Léegi après du coup laa woo magam mu jigéen, magam mu jigéen si la ma ne dëgg la, dese la. Waaw, mu am lu jógee si man trop. Waaw. Man moom bi ñu gëjee déggante matul une semaine, matul une semaine. Waaw, daf ma message di ma wax ay waxu namm naa la sympathin, danga maa bàyyi temps yi nii, gëj naa la dégg trop, bi nga jógee Bignona ba léegi jëloo sa téléphone woo ma. Ma ne ko noonu damaa jàpp rek mun fan yii du ma toog parce que damay bëri ay programme tout le temps, maa ngi voyagé dem si concert yi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko mais su ma amee temps dinaa jaar gàlle. Mu ne ma yow doo jaar, dangay wax rek doo jaar, xam naa ne du ma la gis affaire yooyu. Ma ne ko non, bul wax dara, dinaa fa jaar incha Allah. Boobu léegi laa ko gëj a gis ba léegi ba ñu ma déggee nouvelle. Waaw, xam nga rek dese moom, wax dëgg Yàlla moom, nit moom wax dëgg Yàlla bu dee moom waroo ko jooyal. Dëgg la, métti na trop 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 sax, mais ñaan yi moo ëpp solo quoi. Waaw, parce que ñun ñëpp ay doomu jullit lañ, xam nga nit moom bu génnee àddina moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, ñun loolu lañ ci mën quoi. Mooy bu ñuy ànd dem Mayga. Waaw, man ak moom ànd nañ dem Mayga, man moom ak Milo ak benn boy bu ñuy wax Mood. Vidéo yaa ngi sama téléphone sax, démb rek moom laa dugaloon statut WhatsApp.
Lan mooy doon seen taxawaay ak képp koo xam ne nekkoon nga ci série Virginie wala
Waaw, daal affaire dama métti tellement que boobu mënatuma wax sax, mënuma ko parce que dafa métti, parce que suñu frère moo dem, ñu ñàkk nañ, maanaam aar moo ñàkk, aar Sénégal moo ñàkk, Sénégal yi ñàkk nañ nit ku baax ku yaru, macha Allah. Man daal lenn rek laa am pour wax mooy que ñoo ngi fii, on est prêt pour soutenir sa famille, pour jàppale yaayam, parce que yaayam bëgg na ko trop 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 sax. Tey dèjà bu ñu ñëwee feeñu yaayam da doon jooy, da doon jooy, parce que bu ñu gisee mi ngi mel ni moom moo la gis, xam nga. Moo tax métti na trop si xol, nakari na trop. Waaw, merci.
Waaw, maa ngi lay fay sama si. Waaw, laay aussi fi ñu bokk moom lañ bokk, ñu ngi koy jaale ñëpp, ñu ngi koy jaale aussi comme yaa ngi si presse bi te moom tamit acteur la, mooy loolu. Kon ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp comme ni ko gisee rek. Waaw, nit koo xam ne baax, yaru, ubbeeku, foo ko fekk day ree, ambiance comme man nu ma mel rek, loolu laa mën a seedi si moom. Barki démb dama xëy rek sama xel ne ci moom loo xam ne mosuma Ma xëy sama xel nekk ci moom suba si, man xaar sama pare dama koy woo. Ma toog bi ma toogee rek jot coup de fil, ñu woo ma ne ma Momo dem na. Ma ne ko lii kon du hasard, parce que temps yëpp ñu doon déggante nice. Man ma naa ko ba may toon sax naa ma booy sama anniversaire léegi mu ñëw, vidéo bi nga defoon daaw defal ma ko, parce que yow da ngaa neex et tout, sama statut gars yi léegi. Nekk nit ku baax koo xam ne dañ doon demalante, damay dem këram ñuy toog di play di def lu ne. Booy xool am na ay vidéo TikTok sax yoo xam ne dañuy dem ay mayga di kaf di foo nekk ku ouvert daal, bilaay.
Ba nga déggee tiis woowule, naka rek nga
Waaw, bilaay, ba nga déggee métti na ma trop, parce que lu la bett mën la, te xale bu ndaw la, il a l'avenir devant lui, mais Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko indi, dañ koy sant suñu borom te xam ne bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale monde art bi, parce que art la doon def. Waaw, nice relation entre grand frère petit frère. Du ma deedee maa ko mag tamit, maa ko jiit si aar, déggal na ma. Dama doon laaj ay conseil, mu ngay conseil si aar, ni ko nii ngay doxalee. Marqué que nag bokkuñu ne, parce que man danse laay def, moom muy des, moom mi ngi si ñaaru milieu théâtre bi, affaire yooyu, mais n'empêche que man dama koy conseil ni ko nii ngay doxalee ci aar, comme que maay sa mag, déggal may tout, mais dafa nit koo xam dafa déggal boobu xaritam yi, déggal ñëpp, yaru, du siggi xool nit. Momo Camara, bilaay.
Ci moom benn souvenir boo xam ne marqué na la lool ci moom.
Waaw, mooy muy toogee di play rek, daf may ñëw dóor ma ni ma yow xamoo dara, ñëwal ma dóor ma, may dóor ay 7-0, ay 8, ma xamoo dara, di ma mbalak. Ma on tamit ma jàppee ko kaf fooree, ñu pare génn dem mayga mbalak, dem tooñ, xam nga def ay sinam dugal ko, mooy loolu.
Tey bi ngeen ko yóbbee ci kër gi, ban jàngat rek nga am ci lu
Billaay, tiit, wéet, parce que imagine toi su ma demee këram nii, yéeg si kaw duma ko fa gisaat, dafa loo xam dafa metti quoi. Billaay, ci xale bu ndaw xamante ne nii lu dese bëri na quoi, mais Yàlla mi nga xam ne moom kese moo sañ lii, moom moo mën lii, moo ko indi woon, jëlaat na ko. Kon ñun dañ koy sant suñu borom rek, billaay, te xam ne.
Kàddu rek ngay dénk ay waajuram ak xaritam yi nga xamante ne yéen a bokk doon nekk ci àll.
Waaw, ñu muñ rek te xam ne lii jommul kenn, ñun ñëppay dee, ku sa bis ñëw rek da ngay dem. Ñu ñaan Yàlla ñëpp nañuy dëkk ci def lu rafet, def ci lu baax, donte ay ndaw lañ, mais nañuy jaamu Yàlla. Am na benn milieu bu ñu Yàlla may, mu milieu art, dañ koy sante suñu borom. Du ñun, du suñu coobare, mais Yàlla moo ko def ci ñun, moo ko nangu si ñun. Kon nañu gën a góorgóorlu, jaamu Yàlla, respecté ñëpp, yéenante jàmm surtout, parce que aar bi dafa doy waar, yéenante jàmm. Tey gis nga Momo Camara ñi ko teewe ci ay mbooloo, maanaam ñun Dakar lañ jóge, xool mbooloo bi ci xale bu ndaw. Kon xamal ni kon ñun waruñ ci dara, mais lépp moom la, parce que moom moo liggéey loolu. Kon maa ngi ñaan ndaw ñi nekk ci aar nañu góorgóorlu, jaamu Yàlla, gëm seen waajur te moytu lu bon, te yéenante jàmm, siq jàmm, di demalante, parce que àdduna bi dafa ndaw te dafa gaaw. Du fi yóbbu Momo Camara, du fi bàyyi kenn. Merci beaucoup, ñu ngi leen di ziar, di ziar presse bi, di ziar yéen ñëpp ñu fi teew. Presse bi yëpp gis nañ seen taxawaay, Yàlla na Yàlla jàppale ku si nekk sa site bi nga nekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal tawfeex Yàlla ci barke Seydina Muhammad.